Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu fukkeelu jotaay ak juróomeel. Tey li ñuy jël ci Xisnul Muslim mooy ñaanu dugg ci kër. Am na xadis boo xam ne rot na ci: bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa alallahi rabbina tawakkalna. Waaye ci chaîne bi am na inqitaa bu ci am, am na loo xam ni moo tax xadis boobu li gën a dëgër ci boroom xam-xam yi wérul. Comme ni ko boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii waxee nag, li gën a wér ci wax zikr ci dugg ci kër, li ci gën a wér mooy ñaari mbir yi. Benn, boo duggee nga ne bismillah. Ñaareel bi, boo duggee nga nuyu waa kër gi. Moo xam sax même bu fekkee kenn nekkul ci kër gi, da nga am sa sànc masalan di ko visiter, wala sa kër yow kese yaa fa nekk, boo duggee waxal assalaamu aleykum wa rahmatullah. Haada wallahu.